Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jama
Màggalug Mbàkke Kajoor édition 2021, ñu jàpp talaata 28 ci weer rakat ci gàmmu, dëppoo ak mardi le 12 janvier 2021, di bis bi fàttaliku gane ak àdduna Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Ibnu Xaadim Rasul. Ren ji ñu jàpp talaata 28 ci weer rakat ci gàmmu, dëppoo ak mardi le 12 janvier 2021. Mbacke Kadior TV fas yéene ànd ak yéen ci ay reportage yu am solo, ci ay xamle leen ci dund ak liggéeyu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Ibnu Xaadim Rasul, ay spécial Serigne Mouhamadou Lamine Bara. Mbacke Kadior TV fas yéene ànd ak yéen ngir dara bañ leen raw ci màggalu Mbacke Kajoor édition 2021. Ànd leen ak Mbacke Kadior TV. Mbacke Kadior TV ñooy ñaanal Serigne Moustapha Mbacke Mati mu yàgg lool te wér, di leen ñaanal màggalu jàmm.
Cheikh Mbaare ngeen gi fayam te boole koog luy njabootu kër Sëriñ Baara.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,